Soxna Faal Mbàkke, Soxna Faal Mbàkke mi ngi feeñ jamono nag ci atum 1934 ci dëkk bii nag di Mbàkke Kajoor, muy doomu Soxna Absatu Jaañ ak Cheikh Mahamadul Amin Baara Mbàkke. Bi mu feeñee jamono nag ci atum 1934, bis ba nag mi ngi dëppoo woon ak ajjuma 14 nag ci weeru Tabaski ci atum 1352 nag ci gàddaay gi, dëppoo nag muy vendredi 30 mars 1934. Mu feeñee jamono nag ci dëkk boobu nag di Mbàkke Kajoor, muy doomu Cheikh Mahamadul Amin Baara Mbàkke ak Soxna Absatu Jaañ. Am na nag ñu mu bokkal nag Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag ak Soxna Absatu Jaañ. Ñu mën caa ràññee nag Soxna Faati Mbàkke bintu Soxna Absatu Jaañ bintu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke, ak Soxna Kunta Mbàkke bintu Soxna Absatu Jaañ bintu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke, ak moom nag Soxna Faal Mbàkke bintu Soxna Absatu Jaañ bintu Cheikh Mahamadul Amin Baara Mbàkke. Ñaar nag la bokkal waajuru góor nag ak waajuru jigéen, ak moom nag muy ñett. Moom Soxna Faal Mbàkke mi nag, bi mu feeñee jamono nag ci atum 1934, waajuram nag Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke tudde ko nag Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Mu bokk nag ci turandooy Cheikh Ibrahima Fall yi. Ñu koy woowee nag santu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina bi muy Fall. Moo tax nag ñu koy wax nag Soxna Fall Mbàkke. Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina la ko Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag tuddee. Muy doomu nag Soxna Absatu Jaañ. Moom Soxna Absa Jaañ nag, dëkk bu ñuy wax Kër Njuga nag la cosaanoo. Kër Njuga nag ak Luga 7 kilomètre nag moo doxoon nag ci diggante bi. Waajuróom wu góor nag fa la nekkoon. Nekkoon itam nag wëla réew Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke. Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke itam nag daala dem Kër Njuga. Ci lañ ko joxe nag Soxna Absatu Jaañ mi, mu indi ko nag Mbàkke Kajoor. Ginnaaw Mbàkke Kajoor nag la ko dël nag Mbàkke Baari. Mbàkke Baari googu itam nag la nekkoon ba ni fi Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag bàyyi ko. Bi muy nekk Mbàkke Baari itam nag ci kër ga, moom la Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag daa bàyyee nag njaboot gi nga xam ne ni nag ñoo nekkoon Mbàkke Baari. Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke mii moom Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke, soxna si itam nag moo ko yoroon foofu ak yeneen nag yeneeni kilifa. Mu wéy des nag Mbàkke Baari nag ci ndigalul Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke. Mook Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke nag am nañ ak njaboota, muy Soxna Faati Mbàkke, Soxna Kunta Mbàkke ak Soxna Faal Mbàkke mii. Njaboot googu nag la am ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Mu wéy des nag ci dëkk bii ko Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag dël di Mbàkke Baari. Muy nag ku Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag gërëm. Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam nag bàyyi woon na ko xel. Waaye Soxna Absatu Jaañ mi itam nag wéyoon na des itam nag ci ndigalul Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Mbàkke Baari googu itam nag, képp nag ku fa masaa nekk wala Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam nag yabaloon la fa, xam nga ne daal Soxna Absatu Jaañ mi jàmbaar la woon nag ci ron Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Njaboot gu jigéen nag la séq ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Njaboot gi itam nag ñu ci bari nag dunduñu, kenn rek moo ci mucc nag, muy Soxna Faal Mbàkke mi. Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke defoon nag ay seede nag ci doomu Soxna Absatu Jaañ bi, wax ne ko daal Soxna Faal Mbàkke mi fépp fu mu jaar nag, ku fa jaar saw yaram nag araam na sawara. Ñaanal itam nag Soxna Absa Jaañ. Soxna Absa Jaañ nag wéy des itam nag ci ndigalul Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ci dëkk boobu nag di Mbàkke Baari, ba ni fi Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag bàyyi ko nag ci atum 1936. Mu taxawu nag ginnaaw Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag ba noppi, lañ jël nag Soxna Absatu Jaañ mi jébbal ko nag ku ñuy wax Sëriñ Abdoulaye Tine. Mook Sëriñ Abdoulaye Tine nag benn bant lañ am, muy ku ñuy wax nag Sëriñ Moustapha Tine. Soxna Absatu Jaañ nag wéy nekk ak nag Sëriñ Abdoulaye Tine. Doomam ji nag mu séq ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke di turandoo Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabal Muridiina bi, ñu gën koo xam nag ci Soxna Fall Mbàkke. Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag moo ko jël, mi magu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, jébbal ko nag Sëriñ Abdoul Aziz Mbàkke Baara. Sëriñ Abdoul Aziz Mbàkke Baara nag jël ko jox ko itam nag waajuram wu jigéen, muy Soxna Faati Ale Lo. Soxna Faati Ale Lo itam nag yor ko ci dëkk bii nag di Busra. Busra nag la nekkoon nag moom. Lépp loo xam ne daal war na nag ci ak tuut tànk, Sëriñ Abdoul Aziz Baara itam sàkk woon na itam nag ci Soxna Faati Ale Lo mu daa ko def nag ci rakkam ji, moo xam jàng ak yar ak tàggat nag ci liggéeyub jigéen. Loolu lépp itam nag def nañ ko ci turandoo Cheikh Ibrahima Fall wii. Mu wéy des nag Busra nag ci loxoy magam ak Soxna Faati Ale Lo. Boobu itam nag ma ngi faak magam Soxna Mbeen Mbàkke Baara. Bi Soxna Mbeen Mbàkke Baara nag matee dem kër, la fob nag rakkam ji nag yóbbaale ko fa. Ci loxoy Soxna Mbeen Baara itam nag la nekkoon ba mata dem kër. Magam nag Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara jox ko taalibépp Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag buñ doon wax nag Mamadou Lay. Sëriñ Mamadou Lay mii nag, Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag la muritu. Cheikh Mamadou Lamine Mbàkke itam moo ko gërëm, sàkk woon itam nag mu dem Ndakaaru nag doon fa yaxantu. Keroog nag bi ko Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag gërëmee ba noppi, moom Sëriñ Mamadou Lay mii la koy xamal ne daal damaa bëgg nag nga jóge Sagata googu nag nga cosaanoo, dem nag Ndakaaru, te soo demee nag nga féete woo nag ci wàllu tailleur. Sëriñ Mamadou Lay mii nag daana wax ne keroog bi ko Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag di wax loolu, xamul sax pusa nag nuñ koy nose. Nekkoon na nag tailleur bu mag a mag a mag nag ci Ndakaaru nag ba mujjoon nag ràññeeku. Sëriñ Mamadou Lay mii nag la Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara nag wóolu woon ci rakkam ji nag di Soxna Faal Mbàkke, jébbal ko ko. Ndakaaru itam nag la ko jébbalee ci quartier bii nag di Médina, ci rue bii nag di rue 1, ci atum 1946. 46 nag ba 51, Soxna Faal Mbàkke mi ngi nag ci Médina ci rue 1. Ginnaaw bi nag lañ fa jógee dem nag Sikaab Sëriñ Cheikh Mbàkke ci atum 1951. Mook Sëriñ Mamadou Lay nag am nañ ak njaboota. Ñu mën caa ràññee nag soxna Nday Mati Lay, di ki Sëriñ Mamadou Lay nag faye waajuram wu jigéen, soxna Maam Mbayang Lay, di kim faye nag maamam, Sëriñ Cheikh Baara Lay, di kim faye nag Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke, Sëriñ Ibrahima Lay, soxna Mariama Lay, soxna Aminata Lay, di kiñ faye nag soxna Aminata Lo, Sëriñ Abdul Aziz Baara Lay, di kiñ faye nag Sëriñ Abdul Aziz Baara, ak Sëriñ Cheikh Mbàkke Lay, di kiñ faye nag Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma. Njaboot gi nag la soxna Faal Mbàkke nag am ak Sëriñ Mamadou Lay. Mu wii ànd ak nag Sëriñ Mamadou Lay nag di fa jaamu nag suñ boroom ci dëkk boobu nag di Ndakaaru, ci quartier boobu nag di Sicap Sëriñ Cheikh Mbàkke nag rii 10, ba ni Sëriñ Mamadou Lay nag génnee àdduna nag ci atum 1981, mu nekkoon bisub dimanche 15 mars 1981. Soxna si nag taxawu nag ginnaawu nag Sëriñ Mamadou Lay ba noppi, magam itam nag Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara jébbalaat ko nag ku ñuy wax Sëriñ Cumbuleen Buso. Mook Sëriñ Cumbuleen Buso nag amuñu nag ak njaboota. Sëriñ Cumbuleen Buso moom nag la wéy nekkal ba ni mu génnee àdduna. Soxna si nag ci kër yii nag la jaar ngir xamale leen nag njaboot googu mu am nag ci kër yooyu mu jaar nag ñoom ñooy ñan. Doom ji nag di soxna Nday Mati Lay, bi mu matee dem kër, Sëriñ Moodu Baara moom Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara nag lañ ko jébbaloon. Soxna Maam Mati Lay nag mook Sëriñ Moodu Baara nag moom Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara nag amuñu nag ak njaboota. Ginnaaw bi nag lañ fabaat nag soxna Maam Mati Lay mii, nijaayam nag Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara jox ko nag ab taalibeem bu ñuy wax nag Alaaji Boubacar Njaay, nekkoon nag ab policier. Benn bant nag lañ am, muy ku ñuy wax nag soxna Gàdd Njaay. Doom ji nag di soxna Maam Mbayang Lay, bi mu matee dem kër lañ ko jébbal nag Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara. Soxna Maam Mbayang Lay nag mook Sëriñ Fàllu Mbàkke nag Abdul Aziz Baara am nañ nag ak njaboota. Ñu mën cee ràññee nag Sëriñ Moustapha Mbàkke, Sëriñ Cheikh Baara Mbàkke, ñu gën koo xam nag ci Sëriñ Maam Cheikh Mbàkke, Sëriñ Xaadim Mbàkke, Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma Mbàkke, soxna Ummi Mbàkke ak soxna Maam Xadim Mbàkke. Doom ji nag di soxna Maam Ami Lay, bi mu matee dem kër lañ ko jébbal nag Sëriñ El Hadji Malick Diop. El Hadji Malick Diop mii nag pharmacien nag la woon. Mook El Hadji Malick Diop nag am nañ ak njaboota. Ñu mën cee ràññee nag Sëriñ Sàmba Kura Diop, Ndey Soxna Diop, soxna Musli Diop, soxna Maam Jaara Diop ak Seexul Xadim Diop. Doom ji nag di soxna Mariama Lay, bi mu matee dem kër, nijaayam nag Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke moo ko jox nag ab taalibeem nag bu ñuy wax Sëriñ Pape Seck. Soxna Mariama Lay nag mook Sëriñ Pape Seck nag am nañ ak njaboota. Ñu mën cee ràññee nag Sëriñ Moustapha Seck, soxna Maam Busa Seck, Sëriñ Seexul Xadim Seck, Sëriñ Mohammed Seck, ñoom ñaar ñi nag ay seex lañ, ak Sëriñ Koso Seck. Sëriñ Pape Seck nag inaako waa nag la nekk. Doom ji nag di Cheikh Baara Lay, ab banquier nag la woon. Ci atum 2018 nag la fi bàyyi ko. Ak njabootam nag ñu mën cee ràññee nag soxna Sukay Lay, Mohammed Lay ak ñaari seex nag yoo xam ne nii nag dunduñu, ci seen tuut tànk nag lañ génnee àdduna. Ak caatam mii nag ñuy wax soxna Mariama Jaw Lay, mu faye ko nag soxna Mariama Jaw moom soxna Maam Assa Mbàkke Baara. Doom ji nag di Sëriñ Abdul Aziz Lay, ak njabootam nag mooy soxna Maam Busa Lay, Sëriñ Cheikh Baara Lay, soxna Maam Ami Lay ak nag Sëriñ Seexuna Lay. Doom ji nag di Sëriñ Ibrahima Lay, ak njabootam nag mooy El Hadji Malick Lay, soxna Faal Mbàkke Lay, Sëriñ Cheikh Baara Lay, Sëriñ Mamadou Kalilu Lay, Mouhamadou Rasoul Lay, soxna Jaara Lay, Sëriñ Fàllu Lay. Njaboot googu nag ñooy sëti nag soxna si. Mu wéy des nag ci Ndakaaru ci loxoy Sëriñ Mamadou Lay ba ci atum 1981 Sëriñ Mamadou Lay nag bàyyi koo fi, ñu jox ko nag Sëriñ Cumbuleen Buso. Mu wéy des nag Ndakaaru ci kër googu mu nekkoon nag di kër Sëriñ Mamadou Lay ba ni mu génnee àdduna. Mu nekkoon nag ku yéemee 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 nag moom doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi. Bi mu feeñee jamono nag, waajuram wu jigéen Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag da koo gërëm, seede itim nag ci doomam ji, wax ko ne fépp foo xam ne daal teg na fa tànkam, képp ku fa teg tànk nag saw yaram nag araam na sawara. Taxoon na njabootuk Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gépp itim nag fonkoon ko. Taalibe yi gëmoon Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag wala yoonu murit wi itim nag dégg nañ nag jalooreb soxna Faal Mbàkke mi. Mbooleem yoonu murit gi nag wala ñi gëm Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke foboon nañ nag seeni doom, moo xam góor nag moo xam jigéen, jébbal ko nag soxna Faal Mbàkke mi mu yar leen. Góor ak jigéen itim nag nekkoon itim nag ci biir këram. Ci góor ñi newoon nag ci biir këram nag ñu mën cee ràññee Sëriñ Abdou Njaay nag bu Daaru Njaay, joxoon na ko doom ju ñuy wax nag Cheikh Baara Njaay ngir soxna si nag yar ko. Sëriñ Pape Abdoulaye Diop itim nag joxoon na ko doomam ju ñuy wax nag Sëriñ Xaadim Diop. Sëriñ Ahmed Diop itim nag bu Mayaay, moom it nag soxna si moo ko yar. Sëriñ Galas Sëy itim nag, doomu Sëriñ Gaynde Sëy itim nag moo ko yar. Doomu soxna Penda Faal bi ñu doon wooye Sëriñ Pape Tin itim nag moo ko yar. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen nag ñum yaroon nag ci ay góor. Noonu mu yare woon i góor itim nag ni la yare woon itim nag ay jigéen. Ci jigéen ña fa yaroo nag ñu mën cee ràññee Sëriñ Nguñ Kebe nag bu Kebe meer, taalibeb Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke la woon. Tudde woon na nag soxna Faal Mbàkke doom, ñu di ko doon wooye nag Faal Kebe bu Kebe meer. Soxna Faal Kebe mii nag lañ njëkk a jébbal soxna si ngir nag mu yar ko nag ci Ndakaaru. Booba nag ci année 50 yi la fa la nekk nag ba ci atum 1968 soxna si nag jébbal ko nag boroom kër. Sëriñ Taale Kebe itam nag bu Cees tudde woon na soxna si doom itam nag jébbaloon ko ko, soxna si itam nag yar ko. Soxna Faal Mbàkke Faal nag bu ñaani, soxna si itam nag moo ko yar. Magam Sëriñ Abdul Aziz Baara nag faboon na turandoom nag jox ko ko mu yar ko. Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke kim ko tudde woon itam nag soxna see ko yar. Sëriñ Abdul Xadim Mbàkke Baara kim ko tudde Woon itam nag soxna si moo ko yar. Sëriñ Moodu Aysa Mbàkke, kim ko tudde woon itam nag soxna si moo ko yar. Sëriñ Xaadim Mbàkke Awa Ba, doomam ji ñuy wax soxna Mbeen Mbàkke nag la ko joxoon nag ngir mu yar ko. Sëriñ Seex Sidil Muxtaar Mbàkke, doomam nag soxna Sooda Mbàkke nag la ko jébbaloon nag ngir mu yar ko. Sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja, kim ko tudde woon nag la ko jox itam nag ngir mu yar ko. Mu wéy des nag ci loxoy sëriñ Mamadou Lay nag ci dëkk boobu nag di Ndakaaru, ci quartier bii nag di Sikaab sëriñ Cheikh, ba nim génnee àdduna ci atum 2016. Mu nekk nag ku njabootug waajuram nag fonkoon. Ñu ci bari nag ci njabootug Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi nag tudde nañ ko doom. Magam sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara tudde na ko nag ñaari yoon doom. Sëriñ Abdul Xadim Mbàkke itam nag tudde na ko doom. Sëriñ Xaadim Mbàkke Awa Ba tudde na ko doom. Sëriñ Cheikh Coro Mbàkke moom Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde na ko doom. Sëriñ Moodu Aysa Mbàkke tudde na ko doom. Sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja tudde na ko doom. Sëriñ Abdul Lahad Mbàkke Baara tudde na ko doom. Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke tudde na ko doom. Sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Moustapha Mbàkke finance tudde na soxna si doom. Sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara tudde na soxna si doom. Sëriñ Baara Faal, ñu gën koo xam nag ci sëriñ Naar Faal bu Tuubaa ñaani, tudde na soxna Faal Mbàkke doom. Sëriñ Pape Babacar Thiam, nekkoon taalibe bépp Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, tudde na soxna Faal Mbàkke doom. Sëriñ Ibrahima Lay daal mi ngi xamal ne mbooleem xeet nag yu nekk nag ci réew mi tudde nañ nag soxna si doom. Ñoom daal buñ ko doon xayma wala biñ ko mujjee xayma, 90 nag turandoo nag am na ko ci àll bi, ngir nag ak cofeel nag akuk dégg ak yéeme nag gu soxna si yéeme woon nag. Waajuram nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag waxoon ko képp nag ku ko masaa dégg da nga am yéene nag tudde koy doom. Mu nekk nag ku jaxasoo nag magam nag sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara. Bi fi Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag bàyyi ko, magam nag sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara nag lañ ko joxoon, moo ko yar ba mu mat a dem kër nag mu yóbbu ko kër. Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara itam nag doyloo woon na rakkam ji di turandoo Cheikh Ibrahima Fall nag soxna Fall Mbàkke. Daana ko wax ne nag soo nekkoon góor, fépp fu ma sanc danaa la sancal itam nag ca wet ga, te soo nekkoon góor itam fépp fu ma teg sama tànk da nga fa teg itam nag sa tànk. Cheikh Baara Lay nag ak sëriñ Ibrahima Lay nag di doomi soxna si sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara itam nag ni la leen fonke woon. Daana def nag saa bu vacances jotee moo leen di jël sil boppam, fu muy dem itam nag yóbbu leen fa, ba école ubbi itam nag mu yóbbu waat leen. Naw gu mu naw nag seen waajur wi di soxna Fall Mbàkke, confiance bu yaatoo yaatu daal la magam nag sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara amoon ci rakkam ji, ba ci njabootam nag seede nañ ne ni leen nag seen nijaay fonke woon nag di sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara nag yéeme na. Secret nag yim daa wax soxna si itam nag yéeme na. Bari na loo xam ne daal wax na ko ko. Suñ nee sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara nag moo ko wax nag soxna Fall Mbàkke, ñi xamul nag danañ ko weddi, te su boobaa nag dana metti lool. Li ñuy wax nag lu wér la. Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara itam soxna sim njëkk am, ñu koy wax nag soxna Isa Jóob, soxna Fall Mbàkke mii nag di rakkam la ko féetale woon. Ñu bari nag doon nañ wax ne nag soxna si nag ni mu tuutee, lu tax nag sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara nag di ko féetale soxnaam si nag mu njëkk a am. Noonu itam nag ni la soxna Faati Aleloo mi waajuru sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke itam nag fonke woon jigéenu doomam bii, ba doomi soxna Faal Mbàkke yi nag seede nañ ne ñoom soxna Faati Aleloo nag lañ foogoon ne nag mooy seen maam dëgg-dëgg. Ba saa su ne itam nag daana ñëw Ndakaaru di seet si nag soxna Faal Mbàkke. Su fa masaa ñëw itam ni mu leen di toppatoo ak itam nag di kafeek ñoom, dañoo foogoon ne daal mooy seen maam dëgg-dëgg. Bi ñu màggee nag la ñuy doog a xam ne waajuru sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara la. Noonu itam nag ni la meloon nag magam nag sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, ak bëgg nag ak cofeel itam nag la amoon ci moom, ba ñoo bokkoon dëkk nag foofu nag ci Sikaap. Seen mag ji nag di Gaynde Fatma nag da leen a nawoon, ñoom njabootuk Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke bi. Jaxasoo woon nag sëriñ Abo Mbàkke Madiyaana la moom Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke. Soxna si nag ci atum 1977 wéradi gu méttee méttee métti nag da koo daloon. Sëriñ Abo Mbàkke Madiyaana nag ñëw seet si ko. Sëriñ Mamadou Lay nag di ko wax ne soxna si daal fan yi yëpp daal dafa mel ne nag lu soj, te itam nag metti na, guddi gi nag du nelaw. Sëriñ Abo Mbàkke Madiyaana nag di wax soxna si: sa waajur nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag moom mu yónni ci yow. Ñu fob ndox nag jox sëriñ Abo nag mu ñaan ca. Wax nañ ne nag ca tàng-tàng ba la soxna si nag jóg. Ak cofeel nag akuk bëgg la ñaari doomi Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yooyu nag amoon. Lii itam nag sëriñ Abo Mbàkke Madiyaana jaar na ceeg soxna Faal Mbàkke nag ci atum 1977. Noonu itam nag ñi la jaxasoo woon nag sëriñ Abdul Xadim Mbàkke Baara, ba wax nañ ne nag yu baree baree bare nag defandoo nañ ko nag ci bi ñuy nekk nag tuut tànk. Moo tax nag ak kóllëre nag akuk cofeel itam nag la ñaari doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yooyu nag amoon. Noonu itam nag ni la meloo nag sëriñ Xaadim Mbàkke Awa Ba, ba njabootuk soxna si nag seede nañ ko, di wax ne itam nag loolu itam ni la ko njabootuk sëriñ Xaadim Mbàkke Awa Ba itam nag ma ne seede na soxna si daal noonu itam nag ni la meloo nag doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke boobu. Soxna Faal Mbàkke itam nag daana wax njabootuk sëriñ Xaadim Mbàkke Awa Ba: seen waajur nag sama càmmiñ la, bi muy nekk nag ci daara ji mbalaan mim njëkk am nag maa ko ko jox. Taxoon na nag sëriñ Xaadim Awa Ba itam nawoon bu baax a baax a baax nag magam ji, daa ko seet si. Loolu itam nag bi lépp nag paasee, lu ñu sàmm la itam nag daa ko dunde. Noonu itam nag ni la meloo nag magam nag soxna Mbeen Mbàkke Baara, bi mu nekkee nag ci loxoy soxna Faati Ale Lo, ñoo fa bokkoon nekk. Lépp loo xam ne daal mag nag daana ko defal rakk, soxna Mbeen Mbàkke Baara itam nag defal na ko seen rakk ji nag di soxna Faal Mbàkke. Ba bi muy dem kër itam nag yóbbaale na ko nag foofu mu nekkoon. Foofu sax nag fa la ko gën a yare nag, jàngal ko lépp nag lu aju itam nag ci wàllu jigéen. Moo tax nag soxna Mbeen.
Mbenn Baara Mbàkke ku taxawu nag rakkam ji la nag di soxna Faal Mbàkke. Ba dunduk soxna Faal Mbàkke itam nag mënoo koo wax te doo ci boole nag soxna Mbenn Baara ngir taxawu nag ci ron soxna Faati Aleloo. Ginnaaw soxna Faati Aleloo itam nag fam demoon ci kër itam nag mu yóbbaale ko fa. Loolu itam nag njabootuk soxna si mënuñu koo fàtte nag ci soxna Mbenn Mbàkke Baara. Ku jaxasoo woon nag soxna maam Assa Mbàkke Baara la. Doomu soxna maam Assa Mbàkke Baara bii nag ñuy wax nag soxna Mariamu Jaw xamal na ma ne bi ko soxna si nag di wàccee kër soxna Faal Mbàkke nag la ko wàccee ak kóolute nag akuk cofeel bu ñaari doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yooyu nag amoon. Mbooleem doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yi nag yu góor nag ak jigéen, ku masaa ñëw Dakar itam nag da nga ñëw Sicap. Soxna Faal Mbàkke nag bokk na nag ci doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yi njëkk am nag kër nag Ndakaaru. Doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag yu bare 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 bari kër soxna Faal Mbàkke nag seen wàcc waay nag la woo. Suñ fi nekkee nag di lim nag naan diw ak diw ak diw ak diw ñëw na fa, dañuy juum. Ci année 50 yi képp ku masaa dem Ndakaaru nag kër soxna Faal Mbàkke nag ngay dal. Mbooleem doomu Cheikhul Xadim itam nag noonu itam nag ni la jaxasoo woon ak ñoom. Cheikh Mourtada Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñëw na Dakar googu nag ci quartier boobu nag di Sicap seet si nag soxna Faal Mbàkke mi ngir ak kóllëre nag akuk jaxasoo. Soxna Ami Cheikh Mbàkke bintu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadima ñëw na Sicap googu itam nag seet si itam nag doomam ji di soxna Faal Mbàkke ngir ak kóllëre nag akuk naw guñ amoon nag ci doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi. Soxna Maymunatu Mbàkke bintu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim moom itam nag ñëw na Sicap googu nag ay yooni yoon seet si nag soxna Faal Mbàkke ngir nag ak jaxasoo itam nag gum amoon akuk yaakaar nag ci doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi muy soxna Maymunatu Mbàkke nag Kubra mi bokk ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke nag waajur wu góor nag ak waajur wu jigéen. Noonu itam nag ni la meloon nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke, ku jaxasoo woon nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke la. Soxna Faal Mbàkke nag daana seet si nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke. Wax nañ ne nag am na bisitam nag mu seet si ko bay dem, Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke nag woolu waat ko mu ñëw nag mu di ko wax ne la Cheikh Mamadou Amin Baara Mbàkke nag sa waajur wa waxoon ci yow nag laa bëgg nag def nag, muy nag neewoon na saw dàll nag képp ku ko sol saw yaram nag araam na nag sawara. Moo tax nag damaa bëggoon nag nga summi nag saw dàll nag jox ma ma sol ko. Soxna Faal Mbàkke nag def nag loolu ko waajuram waxoon, muy summi ay dàllam nag jox ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke nag sol ko. Doomam nag Sëriñ Ibrahima Lay nag mi ngi may xamal ne bisub keroog nag soxna si nag sonn na lool, ndax nag ñëpp itam nag dañoo bëggoon a dem. Loolu nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke nag defoon, muy na ko summil saw dàll nag jox ma nag ma sol ko ngir barkeelu nag ci sa kàddug waajur Cheikh Mamadou Amin Baara Mbàkke. Ni la jaxasoo woon nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke. Soxna Faal Mbàkke nag daana nettali ne am na bis nag mu dem ziyaara ji Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke, da koo jub rek Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke nag wax ña fa newoon na leen kii nag laa doon xaar, daal di jóg nag fatu nag ak moom, ñu waxtaan lu yaatu nag mu génn dem. Ci gàttal daal yoonu murit nag ñoo amoon cofeel nag ci doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bi. Ndakaaru googu nag def na fa yu yéemee yéeme. Am na benn taalibeb Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bu doon toppatool nag ay doomam nag ay këyita, lijjanti ko lijjanti nag munta sotti. Bi mu ñëwee nag ci soxna Faal Mbàkke nag di ko xamal ne maa ngi jéggalu nag, fu ne nag dugg naa fa nag di lijjanti ay këyit nag munta sotti. Yaa fii nag Sëriñ Baara moo taxoon nag ma ñëw itam nag doon la ko diisa. Soxna si nag di ko xamal ne demal jënd ab gàtt nag te indi ko. Bi mu ñëwee nag jënd ko nag, soxna si nag tër lu gàtt ba 2 fan nag lañ ca teg. Kooka nag këyit yi mu doon lijjanti lépp itam nag jàppandi ba doomam nag mën a tukki. Jour biñ ko ñaanalee nag ba noppi, njabootam itam nag gis nañ benn waaye nag bu fa ñëw sol nag yérey Baay Faal, wax ne kii daal moom xamu ko. Biig daal wan nañ ko ne képp koo xam ne daal lekkoon nga nag ci ñamu sarax wi, saw yaram nag araam na sawara. Bi mu génnee àdduna itam nag ba tey, Sëriñ Ibrahima Lay nag mi ngi may xamal ne am na menn mag nag mu dëkkoon Sikaapa, mu ñëw nag ba ca moom di ko xamal ne daal soxna si nag umpale ngeen ko, waaye Sikaab gii nag moo ko aaroon. Bi mu génnee àdduna itam nag ba tey, am na ku ñëw nag ci njaboot gi di ko xamal ne daal jóg na fajar nag doon doxantu, gis Sëriñ Tuubaa Seex Saaliwu Mbàkke nag ci lu nekkul nag ak gént, mu di ko xamal ne soxna Faal Mbàkke mii nag laay ñaanal si. Sikaab googu nag ba fa soxna Faal Mbàkke nag di doog a ñëw nag ci atum 1950 yi, règlement bu méttee métti nag moo amoon nag ci quartier boobu. Mu am nag ak mango nag gu nekkoon nag ci biir kër gi, soxna si nag dagglu woon ko, ñu foboon car yi nag génne ko nag ci buntu kër gi. Bi contrôle ñëwee nag la wax ne daal soxna si nag dañ koy alamaan. Agent bi waxoon ne nag dañ koy alamaan, Grand Dakar nag la dëkkoon. Boobu itam nag maam Sëriñ Jóob itam nag ma nga fa, di doomu ndayu nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, moo demoon nag seeti policier ba nag di ñaanal nag soxna si nag intervention. Sëriñ Daam Sàll itam nag nekkoon bëkk néegu Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma nag la àndaloon. Bi muy dem nag la wax Sëriñ Daam Sàll ne ko nag soxna si nag danaa xam ba xam li ñuy wax ne nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag moo ko wax ci moom nag ba xam dëgg la. Dinaa xam ne itam nag Sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke itam nag moo ko jur. Bi ñu eggee nag ba mu wax ko nag policier bi di ko wax ne daal soxna Faal Mbàkke nag lañ doon ñaanal si nag intervention. Laataa muy daaneel nag la ko policier bi ne ko loolu moom fàtte woon naa ko bu yàgg. Kiimaan yu takkoo takkoo takku nag def na ko nag ci dëkk boobu nag di Ndakaaru. Ñu baree bari daanañ dimbalikoo nag ci moom. Daara ji ñu tudde Hizbut Tarqiyyah bi ñu nekkee nag Dakar Sicap, soxna Faal Mbàkke nag lañ defoon nag seen ndeyu daara. Yitt yu baree baree bari nag buñ ko daa def, soxna si nag lañ ciy jiital. Soxna Faal Mbàkke itam nag dem na Màkkatal Mukarrama ci atum 2006. Goroom nag docteur nag Malick Diop moo ko fa yóbbu. Soxna si nag dem.
Màkkatal Mukarama, ziyaare ji nag ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam, mottali itam nag benn nag ci juróomi ponk yi. Doomu soxna Absatu Jaañ bi nag ak Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke bi di turandoo Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina bi, mi ngi génn àdduna nag ci feebar nag bu ko tëral ci hôpital nag Fann nag bu Ndakaaru. Ci hôpital Fann boobu nag bu Ndakaaru nag ci la génnee àdduna ci bisub àllarba, 3 fan nag ci weeru Tamxarit ci atum 1438 nag ci gàddaay gi. Àllarba 3 fan nag ci weeru Tamxarit ci atum 1438 nag ci gàddaay gi, dëppoog nag muy mercredi 5 octobre ci atum 2016, mercredi 5 octobre nag 2016. Ñu jële ko nag hôpital Fann nag ci Ndakaaru, indi ko nag Touba ci ndigalul magam nag Sëriñ Cheikh Sidul Muxtaar Mbàkke. Sëriñ Cheikh Sidul Muxtaar Mbàkke moo sàkku itam nag ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru. Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru itam nag sàkku ci Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Touba Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke, ñu jullee nag doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke bi ci teewaayu nag mbooleem nag murit yu takkoo takkoo takku, ñu denc ko nag ci bàq ya. Doomu soxna Absatu Jaañ bi nag ay xalifaam nag nii la tëddee, li ko dale nag ci atum 2016 nag ba ci atum 2018. Sëriñ Cheikh Baara Lay nag mooy ki ko njëkk a wuutu ci atum 2018 nag ba nëgëni. Ñaareelu xalifaam nag mooy Sëriñ Ibrahima Lay. Lépp nag lu mu doon doxal nag ci wàllu cërub jigéen, soxna Maam Mati Lay nag mooy ki koy sàmm ci atum 2016 nag ba nëgëni. Ñu leen di ñaanal nag suñ borom guddal seenu fan nag te wéral seeni cër te yàggal leen nag ci seen toogaayu waajur boobu ak mbooleem nag ñu ñu séqal nag soxna Faal Mbàkke. Soxna Faal Mbàkke nag am na bis nag buñ koy fàttaliku nag ci luñ tudde ak màggal. Bis bii nag mu génnoon àdduna dëppook 5 fan nag ci weeru octobre. Njaboot gi nag ñi ngi def ak turandoo yi, kenn ku ne nag fu mu la man di fekk nga wàcce ay kaamil nag jagleel ko soxna si. Bis bii nga xam ne daal ci la feeñoon jamono nag ci atum 1934 nag ci Mbàkke Kajoor di 30 mars, ñi ngi def nag saa bu dikkaatee ñu jàpp bis boobu nag comme màggal, di ci fàttaliku nag doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke bi. Ndakaaru itam nag lañ koy amalee ci kër googu mu amoon nag ci Sicap Rue 10. Ñu ñaan ci turandoo Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina wa, doomu Cheikh Mamadul Amin Baara Mbàkke ba, yàlla nañu ko suñ borom fayal nag te yokk ay leeram, taas ñu itam nag ci barkeem. Lii di jafe-jafe réew mi itam nag, yàlla na ko suñ borom saafara ci darajay Alxuraanul Karim. Amin.